Auzubillah, bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi ñu topp ci suñu seen YouTube bi ñu tudde Xel du Doy, ñu ñëwaat ak yéen di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq sa di leen baal, di ñaan Yàlla na Yàlla boole baal ñu fekkee at yu bëree bëri. Koor gi ñu nekk ci jeexantal bi, lépp lu nu ci jaamu Yàlla na ko Yàlla nangu ca sàmmal ñu ko ba ñu yóbbaale ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa ñu ñëwaat ak yéen rek ci téere bi ñu àndoon ak yéen di téere Laxdari yu bi. Ñu fësal yéene doore tey ak yéen fi ñu tegoon suñu baaraam rek, wéyale di commencé ci wa yajibu alayhi xifdu jamihi jawaarihi mastataa. Abdurahman al Axdari yi dafa wax ni yow mi nga xam ni yaay mukallaf nekk jullit, Abdurahmanul Axdari yi dafa ni dafa war ci yow nga sàmm say cër. Waaw, nga sàmm say cër, xifsu jamii jawaarihi, nga sàmm say cër, mboolem say cër nag la la wax nga sàmm ko mastataa. Waaw, nga sàmm ko mastataa, sa kémtulaayu kàttan nga sàmm ko sa cër. Waaw, bu la nee nga sàmm ko loo mën nag, amul nga triser ko jàpp ni borom bi du ko xam wala déedéet. Laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Li ngay triser Yàlla moo la ko gën a xam. Moo tax booy def, defal ca Yàlla tax rek, xam ni moom boo jàppee ni gisu la, moom mu ngi lay gis foo mën di nekk. Waaw, la ngay jëf, la ngay wax, la ngay xalaat sax xam na ko. Kon kooku mënoo koo nëbb. Kon defal sa kéemtulaay kàttan, li nga tële xam na ko, li nga mën xam na ko. Waaw, moo tax boroom Laxdari bi wax la ni la na nga sàmm say cër sa kemtulaay kàttan. Amul sàmm cër bi bàyyi bee, sàmm bee bàyyi bii, déedéet, yépp la la wax. Say cër, xifsu jamihi jawaarihi la la wax, mboolem say cër nga sàmm ko sa kemtulaayu kàttan. Waaw, nga sàmm ko sa kemtulaayu kàttan. Yaani anna yajibu ala al muslimi an yuxaafisa jamii jawaarihi. Bu ñu ko dee faram-pàcce ci luxa arabiya, dafay wax ni dafa war ci mukallaf bi mu sàmm ay cëram. Waaw, mu sàmm mbooleemi cëram. Waaw, an jamii maxaalafaat wal maash, an jamii muxaalafaat wal maash, mu sàmm ko, sàmm mbooleem li nga xam ni kon contraireul topp Yàlla la, ak mbooleem loo xam ni dafa lay dugal ci mooy Yàlla, nga sàmm ko sa cër. Waaw, wa yastaamilu fi taati bi xadri imkaan. Waaw, nee na nga sàmm say cër itam ci topp Yàlla sa kemtulaayu kàttan, nga sàmm say cër ci topp Yàlla ci dogal bi mu xam ni dogal na ko ci yow, nga sàmme noonu say cër. Wal istitaa, ànd ak nag defe ko sa kemtulaayu kàttan. Waaw, mel nii dañu koy boo ci doon laaj tey question, danga naan ma ban cër ak ban cër lañ war a sàmm wala moo ci gën a fés. Dama naa la essentiel bi daal mooy que cër yi ci gën a fés wa hiya al lisaanu wal aynu wal aynaan wal uznayni wal yadayni wa rijlayni wal batn. Yooyu laa lay limal nga xam ne ñoo ci gën a fés. Wal farji aydan, ñoo ci gën a fés. Waaw, ñoo ci gën a fés. Al lisaan, nga sàmm sa làmmiñ ba doo ci wax naka su dul noonu. Sàmm sa làmmiñ ba doo ci wax naka su dul noonu, doo ci toqamti ko tam lu xaraam lépp. Ndax sàmm làmmiñ li tax ñu jëkkee ko moo ci gën a dangereux. Bi ko Yàlla bindee xam na ni bu génnee def toj-toj, mu làq ko fa mu ko làq, mu mel ni ku nekk ci kaso. Mooy gémmiñ gi mu ko wutal làq ko fa. Yamaliwu ko ci gémmiñ, waaye dafa wut ay bëñ protéger ko pour bañ mu génn, ndax xam na ni bu génnee wax def toj-toj. Yamul ci bëñ yi, waaye mu dolli ci ay tuñ ñu ko làqul foofa, ndax boo génnee def toj-toj. Moo tax saa boo booyalee sa làmmiñ rek dafay mel ni gaynde gu fittirlu, ca boo amul saas mu lekk la. Ndax làmmiñ ku ko boyal rek mu indi la toj-toj boo xam ni doo xam foo koy laajee. Waaw, moo tax moom la ci jiital. Wala ay ni nga sàmm sa ñaari gët, sàmm sa ñaari gët sa kemtulaay kàttan. Doo xool ci sa gët yi naka su dul noona, doo tey mukk di xool ci say gët lu lay indil bàkkaar.
La lay indil bàkkaar, saa boo ci tegee sa bët da nga gëmm wala da nga feneti. Waaye xool ba mu neex la rek daan ni lu munul ñàkk la, da ngay maytandiku sa kemtulaayu kàttan. Loolu lañ la sant. Yàlla moo la gën a xam li nga mën ak li nga tële. Maytul sa kemtulaayu kàttan la la digal. Waaw. Gannaaw bët yi nga sàmm say nopp, al uznayn, sàmm sa ñaari nopp ba doo ci dégg, doo ci tey mukk di ci dégg loo xam ne nii dafa lay indil bàkkaar. Waaw. Loo mën ci maytandiku ko, nga maytandiku ko ba doo dégg loo xam ne nii daf lay indil bàkkaar, wala doo déglu loo xam ne nii daf lay jox bàkkaar. Xam nga dégg ak déglu dafa bokkul. Son ba nga romb ci mbedd, boo ko bëggee dégg di nga ko dégg, boo ko bëggut a dégg dina jaar ci sa nopp, waaye la nga provoqué wutal ko sa bopp déglu ko, kooku moom yaa ko tey. Waaw, moo tax sàmmal say nopp ba doo ci déglu naka su dul noonu. Wal yadayni, nga sàmm sa ñaari loxo yi, sàmm sa ñaari loxo yi ba doo ci lor kenn, doo ci jël lenn loo moomul, doo ci defit naka su dul noonu. Waaw. Nga sàmm sa ñaari tànk ba doo ci dox foo wërta dox, doo ko dëgg foo ko wërta dëgg, doo jaar fenn foo wërta jaar. Sàmm say tànk ba doo ci def benn bàkkaar ba keroog ngay dellu ci sa borom. Wal batni, nga sàmm sa biir, sàmm sa biir ba doo ci dugal lu xaraam. Lépp looy lekk dafa lay lew, lépp lu xaraam doo ko dugal ci sa biir, lépp lu lay indi loraange ci sa biir doo ko dugal ci sa biir. Noona nga koy sàmme. Waaw, noona ngay sàmme. Wal farji aydan, nga sàmm sa cër, nga sàmm sa pëy. Yow miy góor, sàmmal sa tubéy ba doo ko génne mukk ci naka su dul noonu. Yow miy jigéen, sàmmal sa sër ba doo ko asaaloo ci mbedd mi. Loo mën nga maytu ko ko. Waaw, ndax ni nu ko Laxdari yu waxe day, Yàlla moo ñu ko jëkk a digal. Waaw, Yàlla moo ñu ko jëkk a digal, ndax moo wax ci Alxuraan ni: auzu billahi min asheytaani rajim, inna samaa wal bashar wal fuaad kullu ulaika anhu mas'ul. Loolu la wax ci Alxuraan. Bu ma juumul, mi ngi ci suratul Asraa yi. Mu ni lépp loo xam ni yaa ngi koy dégg wala nga koy gis wala sax nga koy xalaat, sa responsabilité la. Ca ëllëg dana lu ko laaj ci sa kanamu borom, dana la ko laaj ci sa kanamu borom. Wa huwa mas'ulu an jamii amaliha wa xarakaatiha wa sakanaatiha. Loolu lépp cër yi di jëf, yow yaay responsabilité, yow borom cër bi. La loxo ba di def, yaay responsabilité bi. La tànk ba di dox, yaay responsabilité bi. La nopp ba di dégg, yaay responsabilité bi, yaa koy gàddu. La bët ya di xool lépp, yaay jël say, yaay gàddu responsabilité bi ëllëg. Waaw, moo tax wa huwa mas'ulun, wa huwa moom cam soosu wala personne boobu, mas'ulu an jamii amaliha, responsabilité la ci mbooleem jëf yi ay cëram di jëf, wa xarakaatiha, ak yëngatu ga muy yëngatu lépp mooy responsabilité, wa sakanaatiha, ak dal ga muy dal lépp, yow yaay gàddu responsabilité ba ëllëg. Moo tax Abdurahmaanul Axdari yu jàjj nu si wax nuñu: wa yajibu alayhi xifdu jamihi jawaarihi mastataa. War na ci mukallaf mu sàmm ay cëram mboo kemtulaayu kàttanam, sàmm mbooleem cëram yi kemtulaayu kàttanam. Cër yi nag ya ci gën a fés cité nañ ko ba wax ko. Waaw, Abdurahmaanul Axdari waxaat ni: wa an yuhibba lillahi wa yabgada lahu wa yarda lahu wa yagdaba lahu wa yamuru bil maarufi wa yanha anil munkar. Abdurahmaanul Axdari yu nee na: wa an yuhibba, boo demee bay bëgg la nga bëgg, foo ko bëggee, noo ko bëggee, na nga ko bëgg lillaahi, ngir Yàlla. Waaw, lillaahi, ngir Yàlla. Wa yabgada, boo demee bay beñ la ngay beñ ak la nga ko beñeek fa nga ko beñe ak noo ko beñe, na nga ko beñ lëxoo ngir Yàlla. Wa yarda, booy gërëm la ngay gërëm ak na nga ko gërëme ak fa nga koy gërëme, Na nga ko gërëm lëxoo ngir Yàlla. Waaw, wa yaxdaba, booy mere ak la ngay mere, na nga ko mere foo ko meree, na nga ko mere lëxoo ngir Yàlla. Wa ya'muru, ngay digle nag. Waaw, wa ya'muru, nga sax ci digle, bil ma'ruufi, ci lu baax ca di ko def. Digle lu baax ca di ko def moo gën digle cangaay sa doo sangu, wala yore ji koy sondel di leeral nit ñi di lakk sa bopp. Kenn du ko def. Lépp looy digle na fekk nga teg ca sa tànk sa kemtulaayu kàttan. Moo tax mu ni wa ya'muru, ngay digle ca di def, bil ma'ruufi, ci lu baax. Wa yanha, ngay tere say maytandiku di bàyyi, anil munkari, ci lépp lu ñu sib. Lépp lu ñu sib nee na na nga ko maytandiku ku na nga ko tere. Waaw, ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ci xaddis ni alxalaalu bayyin wal xaraamu bayyin wa ma baynahuma mutashaabih. Nee na li xaraam dafa leer nàññ, li dagan dafa leer nàññ, li nekk ci diggante bi nag nga xam ni dafa lënt, maytandiku ko. Waaw, li nekk ci diggante bi lënt, maytandiku ca, mooy li nu sib rek. Moom la boroom Laxdari bi di wax ni anil munkar, ci li nu sib. Kon la war jaam mooy ka la war mu kàllaf bi mooy rek jullit bi mu kàllaf ba nekk ka nekk mu kàllaf di jullit, lii mooy li ko war ci ay cëram. Kon daal dañuy tegandi foofu suñu baaraam rek ba subaak jàmm insha allahu taala, di wax lañ daan wax rek: alamana allahu ilmu taqwa wa sadaat. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Astaghfirullah.